Bis boo waxee yàllay kese, ñi gëmul bés penc, gëmuñu àllaaxira, seen xol yi wañaaru. Wallahi dañuy feebar. Day mel ni da nga leen a poignardé ci loos. Day mel ni da ngaa laal seen ngëm-ngëm. Day mel ni da ngaa laal seen pas-pas. Te kat waxoo lu dul jaamu leen Yàlla, topp leen Yàlla, ragal leen Yàlla, bàyyi leen bokkaale. Lii kado bi ku la ko jox mooy ki gën ci sa dund.
Ci natt bi Yàlla nattu al imam Tabari, la shakk ne Yàlla na yàgg nattu ñi nga xam ne ñoom ñooy topp yoon yonent yi. Ashaddu nnaas balaan al anbiya thumma al amthal fal amthal. Ci gën a tar nattu mooy yonent yi, topp ñu topp, topp ñu ci topp. Kon loo gën topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla natt. Moo tax ahlu sunna jamono Yàlla day natt du metti, day nattoo ay nit ñu saay saay, nit ñu kàccoor, nit ñu réer, nit ñu mën a parparloo. Loolu lañ nattoo ki nga xam ne mooy al imam Tabari. Kon nattoo li ñuy nattoo waa sunna jamono ak seeni borom xam ay nit ñoo xam ne parparloo mën tax a jóg, xam-xam amuñu ko, jël ay nit di leen xëpp, di leen xupp pour ñu dal cee nit. Loolu lañ nattoo, loolu lañ nattoo comme imam Tabari. Jëmmi nag wax ji wax ne dañoo dóor imam Tabari, loolu moom gisuma ko fenn, gisuma ko ci li ñëw ci historien yi tudd mbir mi, kutubu taarix, gis ñu fa lu mel noonu. Dóor moom la ko njëkk a dégg, fekkee daa am fu mu ko fekk la àll am feneen fu mu ko gis, mu daal ñu koy baaxee. Waaye nattoo nañ ko daal, loo xam ne ñoom dëppoo nañ ci nattoo bi mooy ne nit ñi awaamu naas, ay nit ñu xamul ñoo xam ne dañoo parparloo, seeni xol tàngoon na jëm ci imam Tabari. Li nga xamee ne ñoom noonu la ñuy bëgg a def ni ngir waa sunna, ba sax def nañ ko ba lu raw li nga xam ne mooy li dal Tabari daal dal waa sunna. Am na ñoo xam ne fekk nañ leen seen kër, taal ko, génne leen seen dëkk. Am na ñoo xam ne attaqué nañ leen seeni jàkk. Ñan ñoo ko def? Ñoo xam ne ñoom ak moom ak ñoom ñoo bokk yoon. Kat ki nga xam ne mooy su fekkoon ne dañuy jël mbir mi war koo tuumal kenn, ñoom ñooy dox, ñoom doxalin mel noonu, waaye du waa sunna. Su fekkoon ne kon loolu la ñuy nampee la, kon dañuy xool ñoom fu ñu nampee mbir moom ñoom, c'est-à-dire jël nit daal koy eenal, tuumal ko lu mu defut, ba awaamu naas, nit ñi nga xam ne jànguñu, nekk ci xam-xam, daal di koy beñ, jéppi ko, ba daal di koy teg lu metti. Loolu ci ñoom lañ ko xamee. Te man xam na lu mel noonu. Te li may wax ni moomu gën a xam Sénégal, suñu xool ñi nga xam ne ñooy ñëw mën a fekk sa kër taal ko, ci ay ñoo xam ne duñu julli sax, duñu woor, mu doon ay Baay Faal ñoo xam ne xamuñu sax, jëluñu sax wér. Ñoom mën nañoo wax ba ay nit dem. Jël nañ fi ustaas yu bari fii nii seen kër, nit dem, ay nit dem nañ dañ leen di dóor. Xanaa jamono moo xaw a soppeeku rek, waaye lu raw la nga xam ne mooy imam Tabari mën leen dal. Waaye jëmmi dóor mu gis ñu ko nag ñoom, te ñoom dañuy dóore imam Tabari. Ñaareel bi mooy li mu tudd nag moo ko waral lel Xanaabila, loolu dafay bokk ci mu koy baal, ndax comme ni ma ko waxee njëlbéen gi rek, ñoom dañuy foraatu rek, ah mënuñu ci baax, mënuñu taxqiq, dañuy jël nii rek. Li mu wax noonu lenn la ci li historiens yi tudd ci ne moo waral mexne bi, waaye doo xam ne fu mu jaar ba jas mi la, ndax tudd nañ leneen, am nañ tudd ci la ko waral, moom la Az-Zahabi tudd, Ibn Kathir ci Xanaabila yi dañ ko mere ci bind téere, bind téere ci téere boobu tudd ca imam Ahmad ci ixtilaaf al-fuqaha. Ànd ak ne ki nga xam ne mooy Tabari, loolu tax mu def ko, mu nekkut moom li mu wax, moom jàppewut imam Ahmad ne faqih la, wala dafa feegut, dafa weegut imam Ahmad, wala dafa jàppul imam Ahmad ahlu sunna. Ba mbir mu amee loolu tax mu bind beneen téere boo xam ne day weddi moom pas-pasam, mooy Sarixu Sunna. Te man ne moom yoonam mooy yoon imam Ahmad. Waaye jamono jooju noonu mooy madhab imam Ahmad, madhabu fiqam nekkuloon madhab boo xam ne madhab bu ñu naqla boo xam ne mën nañ koo tuddee madhab. Te wax na foofu dëgg, ndax mi ngi imam Ahmad mi ngi doog a génn àdduna, ay ndongoom amul dara lu ñu bindoon mën koo teg bañ ne lii fiq la. Kon jamono jooju mën loon jël madhab bi, nekkuloon lu tasaaroo. Li tax imam Ahmad siiwu sax mooy pas-pasam yi mu amoon jëmale ci li nga xam ne moom mooy waa bidaa, taxawaay bi mu amoon ci sunna. Waaye li nga xam ne moom mooy fiq, mooy mu nekk fiq boo xam ne wala boog madhab mel ni madhab Malik wala Shafi, Jamono jooju mi ngi tàmbale madhab bi ñu koy tàmbale di dajale. Ndax li tax ñuy tuddee mbir yi école, ndax mi ngi wax ci biir wax loolu mooy beneen jaxase. Imam Ahmad moo jàpp am école, imam Mustawa am école. C'est-à-dire ñoom dañoo jàpp ne madahib bi loolu mooy beneen jaxas gi ñu jaxase. Ñoo jàpp ne madahib al madahib arba wala madahib bi ay borom xam ñoom ñoo ñëw ne ñun dañoo am madhab. Imam Ahmad Malik mustalah madhab wala imam Shafi wala am madhab wala ñoom dañoo jàngale am seen ijtihaadaat. La tax ay borom xam yu bari yu jamono ak ñoom, ñenn ñi ëpp leen xam, ñenn ñi tolloo ak ñoom xam ak seeni machi seeni shuyuux ñoom doon def ijtihaadaat. Waaye li tax seen madhab daal di taxaw mooy am ay ndongo yu jël seeni ijtihaadaat ñoom daal di koy tasaare. Imam Ahmad nag mooy jamono ju lay doog génn àdduna. Kon jamono jooju noonu imam Ahmad la mooy madhabam ci fiqh taxaw guñ ko mën a tudde. Loolu génn waay gi ñu jox Tabari ci téereem boobu dugaloo fa li nga xam ne mooy waxu imam Ahmad. Waaye du jëmmi xeeb gu mu xeeb imam Ahmad wala jàpp gu mu jàpp ne imam Ahmad nekkut li nga xam ne moom mooy faqih. Ay nag balaa ñoo jël ay ra'y ab gisin daal koy mën a dugal ci téere, foog ñu taxriir ko, foog ñu daal di koy settantal xam ko, ñu daal di koy naqal. Loolu tax jamono suñu al madahib al arba madahib al arba lay tudd, ndax ñeenti borom xam ñoo amoon jamono ci ayimma ñëw seen ñu leen jiitu ana seen madhab. La wutaleeg ñee mooy ñi da am borom xam ay élèves yu sawar daal di bind jël seeni gisin toxal lañu àddu woon ñu def ca ñu daal di cay asxaabul wujuh ñëw am ay déggin yu ci am daal di koy génne ba mu nekk madhab bu ñu mën a dellu. Imam Ahmad nag jamono jooju mbir doon tàmbale rek, mais loolu lenn la ci li borom xam yi tudd. Am nañu tudd sax ne mbokk na ci li tax waa mere ko wala boog tax mooy lan, mooy génn moom nekkoon gu mu nekk Shafii, mu dem ba mujj ga jàngale ko mujj gi mu bàkkoo nag am li nga xam ne mooy gisunu boppam. Ak imam Tabari moom de boppam lu nekkoon madhab la, waaye ba la Yàlla yombalal imam Malik fa Shafii wala Abu Hanifa, wala imam Ahmad moo yombalu ko, moo tax ba tey amul madhabam loo xam ne ñoom ne dajale nañ ko ba daal ñuy tegal li ma imam Tabari. Loolu da mujtahid la jamono ji nii dañ koy askan li nga mooy madhabu Shafii. Am ñu tudd leneen mooy tuumaal yuñ ko tuumaal ne dafa amoon leen tashayyu, loolu ko war ab téere mu bind ci xadiisu Ghadir Xum gi nga xam ne daf ko bind eggale ko indi ca lenn ni ay nit jàpp ne dafay dëgëral mazhabu Shia, ñu tuumaal ko loolu. Am ñoon di sax ne loolu lu ko waral mooy wuute gu mu wuuteeg ki nga xam ne mooy Abu Bakar ibn Abi Daawud kam moo bind al-Haa'iyya ko rek Hanbali la. Ñoom ñaar ñoo bokkoon ñu bokk jamono xanaa des fois dañuy faral dama werante seen biir, ñoom dañuy wax ne ñoom ñaar ñëpp ñàkkoon na insaaf seen biir. Waaw, ñu ne foofu la wax ji jóge, ñu tuumaal koy mbir mais nit ñi daal di ko koy meree, daal di ko koy awaamu naas daal di jàpp ne ci loolu la nekk. Ñu indi ne li bokk na ci liñ ko mere woon mooy dàq gi mu doon dàq ne bokk xadiisu li nga xam ne Mujaahid solo wala bokk athar Mujaahid ci toogal gu Yàlla di toogal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca arsh, ak wax ju bari yom ci asar boobu. Nga xam ne kon li nit ñi tudd ne moo tax ñu daal di koy natt lu bari la. Subki moom sax moom nga xam ne moom sëriñ la, moom dafay dogu moom ne jamono jooju Xanaabila yi amuñoon benn doole buñ mën a fitnal kenn, mu dee dàqu loon moom. Ki xam ne mooy Ibn Kathir ci Bidaaya wa Nihaaya dafay wax ne bëgg boobu mooy Daawud Zahiri la koy askanale, te loolu laa shakk nekkul loo xam ne lu wér. Li wér mooy ne ka mu jotaloon mooy Bakar bi xam mooy doomu Abu Daawud. Muhim koy jaxas gi kon jël na Xanaabila yi nangam ñoo jël daal di ko dem et cetera, loolu njaxas bi rek. Beneen njaxas gi mooy su fekkee dafa jël moom al-Xanaabila comme madhab fiqhi, waaye ne salafi yu ne ñoom madhab fiqh kii nga xam ne mooy Imam Ahmad lañuy topp, loolu la shakk ne njaxas gu rëy la, ndax salafi yu ni am na ñoo xam ne lañuy topp mooy madhab Imam Malik. Borom xam yi ma tudd zang Zahabi, Ibn Kathir nekk ñu maa ngi dégg benn ngone su ñeme Yàlla naan na Imam Zahabi ab Hanbali la woon, Shafii la. Imam Zahabi salafi la, Ibn Kathir Shafii la, salafi la. Ci jamono jii nii Ñi nga xam ne ñooy borom xam ne nekk Sénégal, soo seen mazhab yi mu gën a jege mooy mazhab, soo doon xool seen jàngal seen doxalin, da ngay xam ne fan soo doon askane ca mazhab, da ngay askane mazhabul Malik. Te ñu ci ëpp bari nag mu noonu sax ñoom li ñuy tuddee la madhabiyya la ñu nekk, duñu askane bopp ci ab mazhab. Waaye soo jëlee seen i borom xam yoo xam ci lañ jàngee, soo jëlee ko mel ni imam Shinqiti, Maliki la, ab salafi la. Naka la bëgg jëlee salafi daal def leen xanaabila nag, li ñu nekk xanaabila moo tax ñu daal di jëlee seen mbir ci imam Ahmad ibn Hanbal, fa lañ jëlee mbir yi. Loolu njaxas la koo xam ne da ngay xam ne kii li muy xamu ko, doo xam ndax moom day jël xanaabila mu nekk mazhab, waaw mazhab fiqh. D'accord, su fekkee ne daf ko jëm dem mazhab fiqh daal ne léegi xanaabila yi kon ñoom nii lañ mel, loolu benn mushkila lay doon, ndax ñoom ci ay sëriñ am na ñoo xam ne ay xanaabila lañ. Moom dafa jàppee Abdul Qadir al-Jilani, Abdul Qadir al-Jilani la chèque moom da ko jàppee ab wali, da ko jàppee sëriñ la, parce que moom dafay jàpp ni bokk na ci waa salafi ñi kaal mooy turuq yëpp, bokk na ci al-Qadiriyya. Mais Abu Qadir al-Jilani ab Hanbali la woon. Ndax léegi Abu Qadir al-Jilani wala Abu Qadir Jili, ndax léegi Abdul Jili moom dañ koy ay kon ay taalibeem it mooy Qadiri, ñoom ñu askan bopp ci moom, ñoom it kon ñuy dóoree la ñuy doon, wala boog ñoo xam ne seen dañoo nekk ci yoon boo xam ne yoon bu bon la, wala boog dañoo nàmp loo xam ne dañuy indi fitna, ñoo xam ne kon moom day jaawale mazhab boobu ne fiq la. Su fekkee dañoo jël Hanbali Hanabila dafa leen jëf ñoo xam ne ci mazhab fiqhi bare bu daaj aska salafiyun, mi ngi jaxas band am na ci Hanabila ñoo xam ne mazhabul Ash'ari la ñuy topp, Ibn Aqil mu mel ni Ibn Aqil. Am na ñoo xam ne su fekkee da nga jël fiq bokk, soo jël Hanabila mazhab fiq, am na ñoo xam ne da ngay fekk ñoo xam ne tasawuf lañ nekk, bal sax si tasawuf goo xam ne xuraafiya turuqiya. Day fekk ñoo xam ne salafiyun lañ, day fekk ñoo xam ne seen pas-pas ci Ash'ari lay doon. Léegi day jëlee ñoo ñëpp, léegi ñoom ñoo bokk fu ñu naane wala bokk fu ñu nàmpe, bëgg a gàllandoo la mënu fa nekk. Kon jaxas la goo xam ne kenn xamut lu mu doon, ndax ñiy tudd Xanaabila yi jamono jooju imaa dañoo tudd benn mbir, mooy Xanaabila tudd ko jublu ca mooy waa sunna, ahlu sunna wal jamaa. Soo tuddee Xanaabila tudd ahlu sunna jamaa, xataa Abu Hasan Ash'ari koy dëkk, Abu Hasan Ash'ari koy bon na moom foo lay dellu boppam, wala foo la bëgg askane boppam. Mooy ñu tuddee Xanaabila jamono jooju. Kon su fekkee da ko jël tuddee ko madhab, mu nekk madhab boo xam ne ci wàllu pas-pas lay tax muy wax, kon da ciy dugal sax Shafii, da ciy dugal ab Xanafi boo xam ne salafi la, du ko ci génne. Parce que boo ñooñu ñëpp lay jël daal di tuumal ne ñoom fa ñu jëlee seen mbir mi moo ci saxaaba yi, ndax ñoom ñooy waa ahlu sunna. Imam mu jël ko bëgg ko def madhab, te loolu mooy li nga xam mooy cosaan suñu xel Xanaabila njur mooy mazhaboon fiqan, fiq lañ koy delloo. Waaw, ci Xanaabila yooyu da cee fekk ñoo xam ne ci Ash'ari lañ nekkoon, dañ cee fekk ñoo xam ne ay salafiyun lañ ci fekk ñoo xam ne ci tasawuf lañuy askanale seen bopp. Nooy lijjantee mbir moom wala gis njaxas ki nekk ci biir, kenn xamut nu mu toll, mooy doo mujj gi doo xam wax ji soo ko doon natt ci fan nga koy nattee ak moom lan mooy doon li nga mooy natiija bi. Te su fekkoon day jël nag ñoo xam ne dañuy dóore, dañuy def, dañuy teg nit ñi lu féete wala bokk ci lu metti ngir wuute ñu wuuteeg ñoom ci diine. Soo gëstoo rek ñoom, soo leen gëstoo ñoom rek mooy tijaar yi, rawat na ñoom seeni biir day doy sëkk. Kon nga daal di méngale ñu dóor wala boog ña nga xam ne ñoom ñoo teg fitna googu Tabari ak ñoom. Ñoom lañ gis ñoo xam ne ñoo bokkoon benn sant di rayante, di xasante. Rayante gi donte mun naa, mënoon na fa egg nag, mun naa egg sax ci dóorante physiquement, waaye dañuy gis ci di waxante, di yàqante der. Fii ñun fii lu bari fii la ñu fekk, fii la ñu fekk diggante Serigne Mansour ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane. Fii la ñu fekk Mbay Si mi ngi dund ba Tafa Si mi ngi dund ba tey ak Malick Si, xuloo, ŋaayoo, di saagante, di xasante. Lu ko waral? Ndax nekkul parparloo moo ko waral? Chaque Ndax su mënoon egg ci dóor du fa egg. Soo déggoo dégg Baye Niass lu mu dal jut wala boog seen diggante yëpp fii la fekk nit ñi. Murid yi Tijaan yi fii la ñu fekk. Sidi Wele doon fekk ñu fi, waaye am na luñ ci jot bokk. Moo tax ñu dañu fekk ndax taalibe la jot nañ ci ay mbir. Saa bu dëkk bi Sénégal bëggee tàkk rek, saa yu bëggee tàkk, xuloo yi am, xeex am diggante ahlu turuq moo ko indi. Fii tontu la fi Bachir Bakar, tontu na fi tontu metti junior. Kon ñi nga xam ne ñooy nekk taassub, am fanatisme ba ku wuteeg ñoom ñu kurus la wala menacer la, kurus la ngir daat lay rey, kortu la wala dóor la wala taal sa kër. Suñ koy seet di ko xool duñ ko fekk ci waa sunna. Waa sunna li ñu xam mooy jàngale diini. Waa sunna ñoom la ñuy attaqué. Waa sunna ñoom li ñu xam mooy Yàlla ni yonent bi nee na lii ci la bokk, lii bokku ca. Ku leen songu, ku leen dóor it, loolu nga leen dóori, loolu nga leen songe, waaye bokkul ci seen yoon ñoom di song kenn, bokkul seen yoon di topp kenn topp nu dof. Tey sunna bu génnoon tey jii sax dañ ne diw sàngam wax nañ ko wax nangam, ñëw leen daal di koy jàpp lu gis kenn na ñoom loolu taxu leen a tax leen jóg. Waaye ñoom seeni sëriñ fi mu génnee tey am na ku ma joteel, duñu xool su ko ndax moo tooñ wala tooñut, dañuy dem daal di dal ci ka nga xam ne moom la joteel. Loolu waa sunna dañ cee mucc, dañ cee deñ ba set wecc. Soo xooloon su fekkoon topp na histoire dina fekk dina xam. Soo jëloon rek su yëgatoon tuuti rek jël ashraf yi nga xam ne ñoo nekkoon Makka, defoon na ab kaso boo xam ne ab kaso boo xam ne kaso bu xat nekk ci souterrain, ay boroom xam lañ koy dugal yu wuteeg ñoom pas-pas, dañ leen doon jël takk leen, dañuy jël lu met 30 nit wala 10 nit wala ko ëpp, boole leen géng ñoom ñëpp ci benn tànk. Kenn di dem fa ñuy nekk amul wanag, amul dara, kuy def wanag fa ngay def wanag. Loolu même nazi sax jàpp nañ mosuñu koo def. Su kenn faatee ci ñoom mooy ñu takk la ak nit mu faatu, fa lañ ko bàyyi, kenn du ko génne. Lu ko loolu li temps bi dinañ jël benn histoire benn ci borom xamu salaf yi, benn nga xam ne ci borom xamu salaf yi la woon, boo xam ne ci kaso boobu moom bokk na ci ñi raar ñu génn kaso boobu daal dund. Lu tax ñu leen def loolu mooy ku wuteeg ñoom pas-pas. Su gënoon topp duñ fi jóge. Li nga xam ne moom ñi bokk ak moom yoon, li nekk ci violence, li ñu nekk ci taassub, loolu jaru sax nit di del histoire na xool Sénégal li mu doxee rek, xam ne moom moo gën a yell moom ak i mbooloom ñu askane leen li mu bëgg a tuumal, li mu bëgg a taqale deru waa sunna. Wallahu taala alam.
Waaw, Sëñ Malick, yor nga téere bi, maanaam dama ci gis ñaar. Benn ku mel ni Fadal Ndiaye, maanaam bu xëyee xëyee naan day bind ci luxal arabiyya, dana bett ñu bëree bëri, ndax ñu bëri dañoo foog ne tilmise étudiant français la woon boo xam daa jékki-jékki rek dugg di wax ci diine. Ñaareel bi, page bi mu ci gis ñaari xata, mooy na mu déggee al yawma akmaltu lakum diinakum. Xam naa ne déggin woowu, déggin wi ko manhaju salafiya al muasira jox la ko jox, mooy am na xata ci wàllu ci mawdu bi. Al yawma akmaltu lakum diinakum fii mu ko placé ak man ahda fi am raag gi bokkut, ndax nam ko bëgg a déggee loolu xata la, te mooy ci ëpp solo. Xata naxwi bi mooy gis naa ci wa min tamaami hadihi nixma an ballaga nabiyu sallallahu alayhi wasallam, daani wax ne ummatahu la doon wér nag mooy li ummatihi. Ballaga ba nga ko tëggee faala, faaw mu am ballaga bala moo tasallut, maanaam maf'ul mi muy taaddi ci jëmmam lay tasallut ci kawam. Bu fekkee nag loo xam ne maamul lay doon ci moom rek, mën naa bañ a nekk maf'ul moo xam ne mubashir day tasallut ci kawam mubashir, kooku day laaj liif goo xam ne da ko war a jalgatee. Bi maanaam ballaga li ummatihi, li nga moo daa dagg liif ga, loolu nag xata nahwi la, xëy na ajuwul ci qaacida yi, waaye loolu daa jubut. Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila, yaani ma unzila foofu daa tasallut ci maf'ul mi direct, waaye fii Fadal Njaay jëfandikoo ko moo tasallut ci maf'ul mi daal. Kon nag ballaga li ummatihi, yaa kay bu ko defee maa taxtaaju, waaw foofu de, foofu moom du wax li maa taxtaaju, maanaam loolu ay sew-sew yi naxwu la, ay sew-sew yi naxwu la. Maa jàpp nag boo ko liiree ci bi da nga ci gis yu bëree bëri. Jàpp naa ne kon boo ko liiree nga fàttali ko wala nga delloo ko. Maa bëggoon nga yónnee ma jëmi téere bi ci jëmmam téere bi, incha Allah.